Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Sëriñ Xaadim Mbàkke, ñu ngi lay nuyu, nuyu bi gën a sell, bi gën a kawe. Suñu nuyoo boobu nag, man ak délégation bi nga xam ne ñoom laa àndal te Baye Jaaja Mbay lim leen léegi, ñu bëgg nga jàllaleel ñu ko ci kilifa diina yi fi nekk yépp ak imaam yi fi nekk ak bépp nitu diine boo xam ne nii teew na ci jataay bi. Di nuyu aussi monsieur le maire de la commune, ñu fekk ko fi, mu bokk ci ñun waaye ñu fekk ko fi mu dalal ñu. Moom it ñu ngi koy nuyu ak conseil municipal bi nga xam ne ñoo fi nekk yépp. Di nuyu aussi délégation Assemblée nationale boo xam ne ni honorable député Daba Wañaan moo ko jiite, ànd ak collègue am Ousmane Diop. Di leen nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu aussi le président du conseil d'administration bu la RTS, moom it teew na fi. Di xam ne chef de service yi ma àndal yépp ñëw wuy si ci bis bi. Président de la République moo ñu yebal, ñu ñëw teewal ko fi, teewal fi aussi premier ministre, waaye aussi le ministre de l'Intérieur ak bépp membre gouvernement bi. Ñu ñëw wuy si waa Kaneen Diop ci bés boo xam ne nii wax dëgg Yàlla yónni nañ ñu, mais am nañ cawarte aussi ngir ñëw teew fi, ndaxte bisu diine la te autorités yi nga xam ne ñoo ñu yabal, ku gis bu yàgg ba léegi seen doxalin, da ngay jàpp ne ñoom ñu diine ñor lañu. Yàlla dogal na ñoom ñi ngi sumb naal yu rëy rëy yoo xam ne nii jëmale ko ci diine, jëmale ko ci këru diine. Yaakaar naa bu sottee, kenn ku nekk bu la diine ñoree rek da nga ci gis sa bopp. Bés bi nag day bés bu tedd, di bisu tamit Serigne Touba mi nga xam ne fàttali nañu ko léegi, jaar na fi, def fi ñaari ràkka, daanaka yendu ci dëkk bi. Kon fii suuf su tedd la, suuf su sell la. Foofu nag suufu ziar la, moo tax suñu tànk yi sawar nañ ci lool. Di ñaan aussi nga ñaanal aussi délégation bi nga xam ne ànd na ma ak ñoom, ñu ñëw rek wuy si màggal gi. Di xam ne ñoom ñëpp bëgg am nañ mbégte mu feeñ mu yaatu boo xam ne nii ñëw nañ ci bés bi. Loolu nag wax dëgg Yàlla, jaar gi mu fi jaar, ku tedd kooku njeexit lu bari la fi bàyyi, ndax bu nee depuis weer ba léegi, depuis ay fan ba léegi, ñu ngi fi wàccee alxuraan, di fi jàng ay xasaay. Kon kooku yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla moom bu dellusiwaatoon jaaraat fi, wax dëgg Yàlla xam naa ne xolam dana set, ndax lim fi bàyyi woon bi mu ñëwee, ñim fi bàyyi, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy dundal. Loolu kon lu ama ama solo la. Moo taxit ñun ci li nga xam ne loolu la suñu kilifa yi di sant, parce que dañu wax ne fépp fu ngeen dem fekk fa ay kilifa diine, gën leen leen a jege, di déglu seeni ndigal te di leen déglu ci askan wi, ndax mën nañ ne askan wi li ñuy ñëw ci yéen sax di jooytu, xëy na duñ ko ñëw ci ñun. Kon nag yéen buñ leen jegee, dafay mel ni kon lantinoor ngeen di doon rek. Sëriñ bi nag waxoon na ko ba mu demee Ndar, nee na bu dee lantinoor la, mu ne ko mbaa doo téeg diw. Yéen de lantinoor ngeen, waaye du ngeen téeg diw. Wax dëgg Yàlla, lépp la ngeen jot di ngeen ci jiima waxtaan ak ñun ba dinañ mën a xam ñun nu ñuy jëmmale mébét yooyu ci askan wi. Li ñu fi dégg nag am na solo. Wax nañ fi wàllu ndox, wax fi wàllu yoon. Yoon wi sax wax dëgg Yàlla gisal nañ ko suñu bopp. Ndox mi tamit alhamdulilah ay jéego mi ngi ciy am. Yaakaar nañ ne ci diir bu néew rek ndox mi dina egsi. Yoon wi tamit gis nañ ko, incha Allah monsieur le maire fàttali nañu ko, nee na rapport yi ñuy def ñu jottali ko kilifa yi ngir ñu dox ci ay jéego Kaneen am yoon woo xam ne nii wax dëgg Yàlla képp ku fi jëm seeti di nga xam ne ci dëkk bu rëy, dëkk bu tedd, dëkku lislaam nga jëm. Loolu incha Allah danañ ci taxaw. Beneen bi ci des lycée bi la. Dëkk bu toll nii wax dëgg Yàlla bu ñu xoolee quel que soit carte scolaire bi ni muy mën di demee it, wax dëgg Yàlla fu war a am lycée la. Loolu jaadu na te incha Allah danañ ci taxaw. Wante dimbale Kaneen Ndiop dana yomb, ndaxte koo xam ne nii boo ñëwee mi ngi def, boo ñëwut mi ngi def.
Kooku jàppale ko dina yomb. Ca état ci lu mel noonu la sawar. Mu ñëw fekk la ci li ngay def, mu jàppale la, wala nga ne am naa nangam, soo ma doolee nangam ma def nangam. Ñoom nag waa dëkk bi noonu lañ def, ànd nañ nekk benn. Monsieur le maire wax na ko ci daayira bu mag Siratu Rahim, nga xam ne moom moo yore lépp luy développement dëkk bi. Wax dëgg Yàlla, exemple la boo xam ne nii commune bu nekk war nga cee roy, village bu ne war nga cee roy, quartier bu nekk war nga cee roy, Sénégal sax war nañ ci roy. Donc ndaxte loolu am solo la. Xam nga, bu ñu àndee nekk benn, lépp lu ñu sumb dina yomb, waaye bu ñu tasaaroo dinañ bëgg lu bari waaye du gaaw a sotti. Ndokk nag bi waa Kaneen nekkee benn, ànd boole seen doole, bëgg lu baax, jëm fu baax, réalisation yëpp ñoo ko def. Loolu wax dëgg Yàlla, suñu ko bindee jotale ko kilifa yi, dinañ ne ko kat askan wu am joma nga fële, askan wu ànd nekk benn, nangoo liggéey te gëm Yàlla te di ko jaamu. Wax dëgg Yàlla, ñoo ñu jara dimbale lañ. Loolu na ngeen xam ne dina nekk suñu yitte ci dinañ ko jottali aussi kilifa yi. Ñu leen koy fàttali ci di dalal seen xel bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di rafetlu jataay bi, di sàkku nag ci yow ay ñaan ñu jëmale ko ci suñu kilifa yi nga xam ne ñoo ñu yónni, moo xam président la, premier ministre la ak seen gouvernement, ndax naal yi ñu sumb yëpp ngir jëmale Sénégal fañ ko bëgg a jëm, surtout seen plan bi nga xam ne teg nañ ko mu war a dem ba 2050. Lépp loo xam ne nii ay mébét la, ay projet la ak programme, loolu ku ne xam na ne lu diis la, ni jàppale la ci biir ak ci biti mooy mën a tax rek loolu sotti. Donc ndimbalal Yàlla ak kattanu Yàlla mooy tax naal yooyu mu naal sotti. Dan na nag ku yuuxu da ngay jëmale sa gémmiñ fa nga yaakaare ndimbal. Ñun nag ci yéen lañ yaakaar ndimbal, moo tax ñaan googu ñu koy sakku ci yéen ngir naal yooyu ñuy sumb ngir état jëm ci kanam, projet yooyu yëpp jëm ci kanam. Incha Allah, yaakaar naa da ngeen ñu ci bàyyi xel bu baax a baax. Su ko defee jàmm dellu si Sénégal, gën fee sax, sax ci Afrique, sax ci monde bi yëpp, ndaxte mënuñu jaamu Yàlla te jàmm amul, mënuñu liggéey te jàmm amul. Donc loolu lu ama am solo la. Ñuy sàkku ci yéen ngeen ñaanal askan wi ñu nekk ci jàmm, ba ku nekk sa yitte nga mën koo dox di dem ak a dikk. Di la wax tamit nga ñaanal délégation bi nga xam ne ànd nañu ko, muy chef de service yi nga xam ne depuis CLD bi, CDD bi, ñoom aussi ñoo taxaw la nga xam ne waxoon nañ ko yépp. Yaakaar naa président comité bi fàttali na ko, nee na taxawaay seen taxawaay mat na sëkk, ci ñu ngi leen di sant. Loolu nag buñ ko xamee ñun dañ lay wax rek alhamdulilah. Kon nag ñooñu, sëriñ bi, ñu jarañ ñaanal lañu, ndaxte ñun wax rek la ñuy def di coordonner, mais chef de service ñoom ñooy nekk ci terrain bi, moo xam chef de service yëpp, sécurité bi ak yeneen service technique yi, ñoom ñooy nekk ci dëkk yi, ñooy dem, lépp lu ñu wax ñoom ñoo koy jëmmal. Donc ñooñu aussi ñu jara ñaanal lañu. Ñu it ñuy tourner di leen ñaanal, ndaxte ngir Yàlla bàyyi leen fi, ngeen yàgg fi, yàgg ñoo digal te yàgg ci suñu kanam. Donc loolu aussi mooy kàddu yi nga xam ne dama ne woon ma yëkkati ko ci turu suñuy kilifa. Ci kilifa yooyu aussi fàttewuñ ci gouverneur de la région, ndax bi may ñëw rek échangé naa ci ak moom, ne ko baa ngi dem Kaneen, mu ne ma nuyul ma leen ca ziyaaral ma leen, ca xam ne ñu ngi ci seen ginnaaw, ca xam ne mébét yi nga xam ne moo fiy jóge yépp moom dina ci jot, ca bu ci jotee kilifa yu mag yi dinañ ci jot. Di wax ne kàddu yooyu laa doon teg sa loxo, nga tegal ñu ko ci waa Kaneen yépp. Di leen santaat bu baax, di leen gërëm, di leen xamal ne bés bi ñoo ko bokk, mooy ren muy déwén ak yeneen bés. Saa yu jubatee incha Allah, liggéey ba ca war danañ ko def aussi na mu ware. Xëy na maa ngi fi soog a ñëw, mais ñaan naa Yàlla ñëwaat fi ay yooni yoon, ndaxte doon naa ko wax sax sous-préfet Sagata, ne ko xam naa am na tournée yu may war a def, bëgg a dem ci commune bu nekk, am bés boo xam ne ni dañ koy waxtaan ak ñoom, ñu mën a saafonteeg ñoom, xamanteeg ñoom, xam yi tey dëkk bi. Loolu aussi programme la boo xam ne ni incha Allah bëgg naa ko doxal ci jamono yu néew. Di leen santaat, di leen gërëm bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.